Dafa am ñoo xam ne mbooloo moo leen may doole. Doxalinu njiitu mbooloo moomu du baax ci waa dëkk bi booloo ba dëkk bi doon benn. Dañuy commencé bëgg a tàqalikoo, te tàqalikoo bi dafay metti. Mu am mbooloo mu am doole bu xeeboon benn dëkk di leen noggatu, fekk dëkk bi jàngut tooñ, fayu la jàng. Te diggante fi ki am doole di tooñee, fi ki foogoon ne moo ëpp doole di fayoo, dafay metti ci ñun néew ji doole yi. Kon daal yàlla neen fekkee 10 at yi ci barke ak jàmm. 10 at yu nam ma metti ci àddina la. Mettit bi nag dafa commencé rek. Yéen ñiy sëy, na ngeen sóoraale ne seen jëkkër yi dineen tollu jamono boo xam ne duñu am, duñu mën. Yéen ñiy waaj a takk jabar, na ngeen xam ne àdduna bi dana métti de. Àdduna bi dana métti de, métti dëgg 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 lay def. Na ngeen ko sóoraale bu baax a baax a baax. Wallaay àdduna bi dina métti. Xaalis dana jafe, boo amee xaalis du mën lu bari. Àdduna bi dina métti de. Fii ñu toll nii méttit bi mooy commencé. Li ngeen di daj yëpp métteegul. Bilaay àdduna bi dana métti. Waaye maa ngi leen di woo rek ci muñ, te xam ne neen muñ rek. Suma bees bi nag moom du beesu xale. Démb dama demoon takk akolaat kiy takk, ki ñuy takk. Gis nga moo ma def nii poudre bi, parce que da ngeen mën a topp kaa tem ñu ne ma sëñ bi poudre bi lan la. Poudre bi du man, seet bi moom laa akolaat nii mu laal ma. Loolu la Ibrahima Waale, yaa ngi dégg ma, yéen a ngi déggam. Réew ngeen taalibe yi, amu leen yar ci sëñ bi, respecté wu leen ma, da ngeen may topp ba ma sës. Léegi nag dafay baax ma leeralal leen pour ngeen comprendre. Mais bu loolu passé, suma ñaw bi rafet na. Bi benn la ci yére julli yi rek, benn la. Xadi Jaw ak yaayam Ndey Mati Si laa ko tudde sànce bi. Ñoom ñaar laa ko tudde. Dafa rafet de ñaw bi ma sol nii. Wuu jigéen ñi nandite, lii dafa rafet.
Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw. Ki may bëgg a way moom Cheikh Ahmed Cissé.
Man de bëgg naa la Cissé.
Samba Jara Fall, Samba Ndiaye lay ñas moo yore kursi juddoo Taïba.
Doomu yaay jabelo Ciri Fatou Seck, Baay Cheikh Ahmed Tidiane, Baay Ahmed Tidiane laaji Baay may Fatoumata Zahra. Ey, man de bëgg naa la Cheikh bi. Borom baatin bi lay jiin, borom am dala lay jiin.
Waaye mënul ñàkk, waaye maa ngi leen di jéggalu. Koppati bi ma pesul yóbbu ko boor, erreur la. Mais lu net itam ñàkk a ñëwam erreur la. Maa ngi leen di jéggalu bu baax naan tey. Ah, am na lu des, may leen ma tuuti ma ñëw. Ah, may leen ma tuuti ma ñëw, mënul ñàkk. Man ak yéen ay namante la, barke Sëriñ Tuuba. Ah. Li mënu cee ñàkk, gisoo ci la bokk. Su ngeen reyee da leen joxe bonusu ree, da ngeen di ree ba pare naan yooyu dafa baax ci ree. Ree leen acca. Noonu la ñuy ree. Ay toog rek di xàqataay du noonu. Ree da nga koy mën, da ngeen war a mën a ree. Bonusu reetaan bu leen koy fàtte, dafa am solo ci reetaan, dégg ngeen? Reetaan feem la. Acca ñu reyaat beneen yoon. Très bien, très bien, noonu la, noonu la, noonu la. Da leen joxe bonus reetaan, dégg ngeen? Ñu dem encore. C'est bon. Dama ne ndax c'est bon. Lii dafa baax ngeen di reetaan ni dëkk bi yëpp stress la, dëkk bi yëpp stress la. Dafa baax ngeen di reetaan. Ak lu mun a xew rek de leen sant Yàlla tey ree. Mitit bu la dal rek am na koo xam ne nii moom mitit bu ko ëpp dal na ko. Waa lan laa def nii ba ñu may appil? Billaay defuma dara, reetaan rek laa def. TikTok dafay bañ reetaan wala man maa comprendre. Daba Naar, Daba Naar, Daba maa ngi lay nuyu. Sa tonton ñëw na, sa papa ñëw na. Je suis là pour toi. Ngeen baal ma yuuxu. Maa ngi laa nuyu ay dara. Waaye nu ngeen jullee yéen seen julli nan la? Ah, mbaa julli ngeen ci jàmm? Taalibi sa, taalibi sa, taalibi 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 sa.
Mina, gis naa benn dagg-dagg. Nga dem commentaire ci ron dagg-dagg bi, nga ne sa jëkkër Italie la dëkk. Dama ko gis, suma fit bee dem, suma yaram di daw. Mu leer ma leer Yàlla ne yow far bu dëgër sa amuloo ko bay am jëkkër. Ngay duul ñeme Yàlla ba bëgg a dee naan suma jëkkër Italie la nekk. Maa gis sa commentaire. Ma dem ci ron commentaire, ma ne la waatal ci Yàlla yow Mina ne am nga jëkkër. Ba tey tontoogoo. Mais nag su caaxaan paasee, su caaxaan paasee, ñu waxante dëgg. Dëgg-dëgg suma njaboot gi korite gi sañse ngeen. Sañse ngeen de. May wax fan si naan ma ana Daba Naar, ma ne leen dafa redoublé. Daba dafay fen ne dafa feebar ci korite gi, billaay feebaru, dafa amul lum sol. Mu suturaal boppam tëdd, soo ko woowee Daba, tonton dama soj grippe, ma ne ko musoo grippe. Ñi amul luñ sol yépp dañoo tappale feebar, feebaru leen, dërëm jotu leen. Ñii ñawkat yaa leen trahir, ñii seen far yi, ñii seen yaakaar a tas, ñii amuñ. Xàmmee neen leen. Waaw. Am na ñoo xam ne seen rakk yi la ñuy estati rek jiital leen. Ñu foog ne dañoo solidaire, dañoo nangam, amuñ luñ sol. Eva Nante, maa ngi lay nuyu bu baax. Yow sañsa nga, wan nga ma ko, publier naa ko. Képp ko amul lu mu wane nag, neen xam ne nattu la rek. Àdduna loo muñ mu jeex. Adja Mati, ni nga ko jàppee noonu la. Bisu korité da nga demoon liggéey, nga mel ni liggéeykat, fekk du loolu. Da nga amut far boo waxal, amoo foo dem, amoo loo sol. Nooy def ba doo liggéey? Yéen ñi nga xam ne amu leen lu ngeen sol, maa ngi leen di masawu. Waaw, muñ leen ko muñ bu rafet te bañ koo tuumaal kenn. Bu leen lay feebar, bu leen lay dama liggéey woon, bu leen lay. Am na ci ñoo xam ne boo waxee ñu naan man xaw ma lan la, bu nit ñi estati du ma bëgg a estati. Nooy estati amoo loo estati, nga am loo sol. Xam nga bu Yàlla taarkàlla, bu dee am nga lii lu mel nii ma sol nii, taarkàlla ñaw bi mel nii, ah, bu la neexee nga xëy ko sol ko oo àdduna ba ñëw ñu gis la, parce que am nga loo sol. Waaw, yéen ñi ñàkk, sant leen Yàlla, xam ne àdduna noonu la, kii day am, kële du am. Man mii am na jamono boo xam ne dërëm yaay la ma suma yaay daan solal, dërëm yaay. Xam ngeen tissu bu tudd dërëm yaay? Mita bi 10 dalasi la woon, 2 dërëm. Moom leen may ñëwal papa Ablaye soxna, suma benn papa la woon, moo ñu daan ñëwal, jël baati fël ko ci boori nopp bi, ma sol ko tey dem, dëgër fit nag. Xale bu ma romb sànce ma xëpp la suuf te naan yaa ma tooñ. Am na ñoo xam ne dañuy toog ñàkk luñ sol di fen naan korite yëfu xale la, yaa mën a duul. Korite kañ la nekk yëfu xale? Xanaa xamoo korite mooy julli bu gën a mag tabaski sax. Korite kay du yëfi xale. Neel kay boo mënee rek mën nga, mënu leen. Yàlla moo leen nattu, amu leen. Man dërëm yaay sol naa ko. Man wax sax jullee naa ko korite, maa ngi koy fàttale ko wax. Suma yaay ñëw ak a mën bés naan ma lii wax Abidjan la, dafa cher. Ma nit ma sol ko, fu ma romb naan leen wax Abidjan laa sol. Fekk man daal maa am benn anniversaire, génnee suma wax bi, romb ay jigéen ñu sol wax bi def ko nuroowaale. Ma mel ni xale bu réer yaayam ci biir. Ci laa xam ne suma yaay mooy nante dëgg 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 dëgg. Maa dox nii rek di dem anniversaire rek, gis jigéen ñi ñëw, ma mel ni xale bu réer yaayam ak suma vax. Ci laa xam ne lii du vax Côte d'Ivoire, mais suma yaay moo amutoon. Mu solal ma wax, defal ma ko simis, ma dóor tubéy bu ñuul, mu solal ba dàll yoo xam ne ku ma dëgg nga feebar, dàll yu dijj, ma sol ko di dem nag. Maanaam sa xel xalaatu sama romb la nga ne ma rafetoo. Ke su ma la rombee yaa ngi nice, ma ne la thank you, jërëjëf, yokku ñaawaay. Maanaam man su ma sañ dama ci boole woon naqari deret. Boo ma xoolee bu baax, boo waxul rafet nga, boo ma magee dama lay saaga, bu ma la magee dama lay dóor. Parce que lu tax nga may xool waxoo ma nice na? Yal na ko Yàlla yërëm, jàppuloo. Xam nga diggante yaay ak doom dafa doy waar. Di nga gis sa yaay guddi mu toog di jooy, nga ne ko lan la, mu ne la dara. Boo màggee ngay comprendre lam daan jooy. Léeg-léeg sa yaay yokku meew mi ndox te.
Te naan la meew su amee ndox lay neex, suukaral la ko. Billaay bu ko deful du ngeen suur. Jamono dafa métti, dafa métti. Man dóor na ma wax, ma ne nii, mu ne ma wax Abidjan la. Xaw ma fuy Abidjan. Ma jàpp ne fu seer laa sol waxam. Ndiki ci marché bii la ko jëndee. Waaye ndeysaan doon nandite rek. Booster suma moral ba ma foog ne man maa gën a sañse. Naka ma jàddu koñ rek, jéeg ji yëpp sol wax bi. Ndeysaan. Waaye gis nga tey, 14 yére laay jullee. Bilaay bu ma neex sol, mën naa ko. Moo tax yéen ñi nekk situation ñàkk, muñ leen. Muñ leen. Waaw, muñ leen bu baax, bu baax a baax a baax. Ay fàttaliku benn Tabaski. Dafa am benn xar. Xam ngeen xar yooyu noonu, béjjën bi di windeelu, déglu leen ma bu baax. Ndéwén na laa leen di jox, tey ngeen ree ba dee. Xar mi béjjën bi nii la def. Xale yi fental xar mi wëy. Yeneen xar yi nga xam ne seen béjjën yi nii lay def, ñu fental leen wëy. Benn soose bu ñu dëkkal, papaam jënd bëy. Xale yi topp ko. Mbee, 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 mbee. Xale bi mel ni ku ñàkk xorom. Man suma papa, waxuma la bëy waaye ganaar sa amu ko. Ma ne ko: "Papa, suñ xar mi kañ lay ñëw?" Mu ne ma: "Guddi." Ma toog a toog a toog a toog ba Tabaski ba ci guddi gi, ma ne ko: "Papa, xar mi kañ lay ñëw?" Mu ne ma: "Ngoon." Ma ne ko: "Day fekk xar yi dee di." Mu ne ma: "Waat dafa rëy ba ëpp, oto bee ko àttanut." Ma dugg koñ bi. Xar ma leen ñu ko doon warga warga taj, ma ñàkk suma taj, pawda lis koloñ. Billaay xale du fàtte. Xar mi noonu leen ko tuddee béjjënam yi. Non, ñun suñ jamono dañu amoon inspiration. Béjjëni xar bi warga warga taj, ma ñaaka suma taj, pawda lis koloñ. Noonu leen tuddee béjjëni xar mi. Ma ne leen suma bosi papa moo ko mën ñaari yoon, oto àttanut ko. Man daal ma toog, nit ñi di rey, suma papa: "Malick, kaay reyal ma." Suma papa dem di reyal nit ñi seen xar yi. Ma naan ko mooy jàmbaar. Ma toog ba midi di xaar suñ xar mi ñëw, palaati yàpp yi di ñëw ndànk-ndànk. Amuñ xar di, nit ñaa ñu doon may. Xar mu ñëw ma ne duma ko lekk, suma xari papa bi laay xaar. Suma yaay na ma: "Eh, tee ngaa ñëw toog lekk, sa baay amul xar de." Affaire bi métti ma. Ko: "Papa, lu tax jëndoo xar? Lu tax amoo xar?" Mu ne ma: "Pël bi moo ko indiwut." Ma mere pël yëpp, ndeke paa bi dafa amutoon xar. Ma dem ci xar ma, warga warga taj, ma ñàkk suma taj, pawda lis koloñ, xar moomu fekk rey neen ko. Man daal ñu toog, ku nekk indi sa xuuru xari baay. Sa papa bu reyee xar yi, da ngay fàttaliku jamono xare. Sa papa bu reyee xar, xuur yi yaa koy jël. Loolu ñun ñëpp jaar neen fa. Ma toog man mënuma indi xuur. Ma saaga leen ñoom ñëpp. Ma génn rek, ma ne leen: "Xare bu am yar doo indi sa xuuri xari papa. Man dama am yar ci suma papa." Xale yëpp delloo xuur yi, ñun ñëpp amuñ. Ku nekk dem delloo sa xuuri xari papa. Xaw ma fu mu nekk de, seet su nekkul fii, seet ko fële, wala ci kaw, mu ngi ci kaw lal bi. Man daal bi ma toogee nii, ñu xaw a dajale xale yi nii, ku nekk sa xaram pap. Xam nga xar, en fait li may wax du réew, dafa xaw a, c'est un peu kii, mais xar yi ñooy am xuur. Léegi kenn ku ci nekk day indi xuuru xar yi. Man aw ma. Suma papa moom amul xar ba xaram mi di am xuur. Ñoom seen papa yi am na xar, xar ya am na xuur. Ma ne leen ne ku am respect daal doo indi sa xuuri xari papa. Loolu moom du respect. Kenn ne dëgg la, dama amoon influence nag, ñëpp delloo xar xuur yi, ñun ñëpp ñu yem. Waaw, parce que léegi problème bi mooy xuur yi den ko daan xar. Léegi buñ ko lakkee nii, da ngay gis suñ ko tegee rek xuur bi day dellu, après day neex ñu koy dagg-dagg. Benn xale du may kenn. Léegi ci xuur yi ngay xamee kan la papaam am xar.
Ñun ñi suñ papa yi amul xar nag, ñooy boyal di lakk di xam nga di jaamu gaa yi daal. Jamono xale boobu soo amul doo nekk buur. Man nag mënuma yooyu yëpp, parewu ma koo def, ma saaga leen ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp laa saaga, ñu bàyyi. Non, jamono xale maa ngi fàttale ko nag première xar bu suñ papa indi. Xar mi den ko fob wàccee ko munta tax. Suma papa yàgg naa doon jàmbaar nag, ñàkk moo ko sonnal rek. C'est que papa benn paa bu sonn la rek. Xar mi waaju gàtt tuuti moo ko fopp indi ko. Ñuy seetaan xar yi ñu taxawal ko munta taxaw. Ndeysaan. Suma yaay jël ndox indi pour jox xar mi mu naan taxaw. Mu ne ko yaay lii la, mu ne ma tëjee sa gémmiñ. Lii nag moom doonatul doonatul démocratie. Lii la nga ne naa tëj suma gémmiñ. Xoolal xar mi daal 2 fan la fam commencé taxaw ne day mbëkkee. Xar mi ma romb ko mu ne daf may mbëkk nga moom ko pesee. Kii yu matuloo xar bëgg a sonnal nit ñi rek man ñus ko mbéj rël. Xar mi ñu ngi ko fees ci une minute yu manqué 42 secondes. Ci leen fees xar mi. Balaa nit ñi di pare fees ñun lakk neen yàpp ba pare. Ndeysaan. Waaye léegi de mooy ëppale xar ndax doomam màgg na. Si sa ngaari jëri ma ca wàllo màgg na. Xaram mi de du xaj ci oto yu ndaw de, wax dëgg yàlla. Waaye li ñu yàgg may xaru tabaski ak wax si Abidjan fu ne leen jaar rek. Yal na yàlla fayal ñu suñu waay jur yi. Fay leen seen coono ci ñun. Def ko muy njéggalu bàkkaar àddina ak àllaaxira. Baal leen ma. Ko yal na yàlla jéggalal ñu suñu waay jur yi, fay leen sonn leen ci ñun. Ku bëgg a xam nu sa yaay sonnee rek, xoolal ni nga sonnee ci say doom. Ba pare bizarrement dama leen di wax lu dëggu. Suma yaay gaañu na, mais su may wax ci moom dafay mel ni mu ngi toog suma boor, day mel ni maa ngi wax, mu ngi wax, ñu ngi kafre. I don't know, loolu laay sentir daal. Su ma naan tey ñëw na, xaaral ma ubbi ligne bi, nandite yi woote. Ah, lii lan la nii? Allo?
Allo.
Allo, waaw.
Cissé.
Ah.
Macha Allah, sañse nga.
Jërëjëf.
Macha Allah. Allo.
Oui, maa ngi lay déglu, ma ne jërëjëf.
Waaw, man la doon wax.
Dégguma li ngay wax.
Man sama jëkkër bi ma nekkal nii. Célibataire, dama la daan seetaan di la déglu. Mu ne naa la bàyyi. Allo.
Madame, wallaay yow rek laay déglu nag. Maa ngi lay déglu nag, wax naa la ko ñetti yoon.
Allo.
Madame, maa ngi lay déglu, ñaata yoon nga bëgg ma wax la maa ngi lay déglu?
Allo.
Allo.
Bi.
Waaw.
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax. Allo.
Allo.
Yes.
Allo.
Oui, allo.
Salaamaaleykum sëñ bi, yaa ngi ci jàmm baax?
Aleykum salaam, waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Man de dama amoon question wala bëgg a poser.
Bismillah.
En fait man dama bëggoon xam, yaa ngi nekk en relation ak genre maa ngi nekk, dafa am ku ma nekkal, il est marié, mais man ak moom ñi ngi nekk ensemble, mais dafa dem ba jékki-jékki changé. Daan na ko def nag, toog benn temps duma ko dégg, après mu revenir neexal waxtaan ak yooyu noonu, ñu continuer, mais cette fois-ci ni dafa durer plus longtemps. Man nag dama jël décision puisque ni loolu moo ko gënal, dafay toog ba mu neex. Man jàpp naa nit ki fekkee ni am nga loo xam ne
Madame, da ngay bàyyi ko yi ngay jaxase. Da nga ne da nga am question, lan mooy question bi? Période. Ne lii, mais li nga bëgg a jaxase mënta dem. Bëgg ma expliquer, bëgg a joxe exemple, bëgg a poser question, bëgg a commentaire, mënta dem. Question nga bëgg a laajte, laajte ko nu mu gën a simple te leer.
D'accord. Léegi ak comportement boobu nag, war naa mën a continuer ak moom wala déet?
Ok, baal ma madame, lan mooy sa question?
Comportement bi mu am.
Ban comme na da ngay delluwaat ginnaaw léegi, laajal question rek, lan mooy sa question, lan nga bëgg a laaj?
D'accord, dafay absent trop, dafay jékki-jékki doo ko dégg, doo ko dégg fenn, jékki-jékki ñëwaat ak comportement boobu noonu, est-ce que normal na ci relation?
Normal na kay, da nga koo arrangé wul rek, parce que yow neexoo comprendre.
Ah.
Mu bàyyi la dem ci ki gën a yomb, mooy jabaram, c'est tout.
D'accord.
Wàccal ci suuf muy nge d'accord noonu. Yow nekk ak yow coono bu métti la, yow question sa mënoo ko laaj ci biti. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, naa def?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Cheikh bi, man de dama amoon benn problème, bëggoon nga conseil ma.
Bismillah.
Parce que man, cheikh bi, dama nekk ak sama jëkkër, mais man daal considéré wul ma comme, xamul tamit man may kan. Je ne sais pas daal, comme moom ki muy doxaan moom la gën a yëg si man, parce que moom kooku bu feebaree day nekk ci moom di, je ne sais pas daal, comme wan ko affection, mais man su ma feebaree tane nga sax duma ko wax. Parce que nag au début, parce que sama jëkkër moom si boppam. Parce que nag au début Gune waaw, xam naa ko bu baax a baax.
Maanaam dafa am gel ba yow nga xam gel.
Gel bi daf may tendance sax par réseaux sociaux.
Ndeysaan.
Daf may tendance réseaux sociaux bi. Léegi nag man au début man bëgguma ko woon, parce que sëyu parent la, comme yaa ngi considéré Saalum Saalum yi, sama papa Saalum la dëkk. Léegi nag boo xam nga mooy sëyu cousin cousine yooyu rek, mu ne ma mu ñëwoon ñaan si ma, ma bañ. Mu ne ma comme boo sëyuta moom ma bàyyi la, comme yaayam munu ma ñaan si ma bañ, comme genre yooyu daal. Te léegi sama papa moom mi ma dugaloon si sëy bi moom génn na àdduna. Te léegi nag loolu yëpp tamit maa ngi koy dund en même temps. Moom message bu mu wax ak kooku noonu, xale bu jigéen bi daf ma koy flamme. Man bloqué naa ko, mais day wut daal yeneen numéro, te man je sais que bëggu ko. Man loolu dama ko xam. Moom sax, moom si boppam sax xam na ko, parce que da koy wax naan ko bu dee weccat yi ngay mos si man moo tax li ma lay may nii tollu ma fenn nag yooyu noonu. Moom xam na ne sax xaalis la ko toppee, moom moo, mais moom moo nekk di insister.
Yow Saalum Saalum nga.
Léegi nag ma ne Xaam ma.
Yow Saalum Saalum nga.
Waaw.
Sa jëkkër Saalum Saalum la.
Waaw.
Kon ndaw si du Saalum Saalum.
Moom la moom tamit.
Ndaw si Saalum Saalum la.
Sa papa ak sa yaay, moom yaayam ak papaam, ñoom ñëpp Saalum Saalum leen. Ñu jël la may la sa mbokk te yow bëggoo ko.
Waaw.
Ok, sa mbokk bi jël la.
Léegi.
Am ngeen doom?
Waaw, am nañ benn doom.
D'accord. Léegi moom Saalum Saalum bi mu dem ci gelam bi jox ko gëdd ak itte boo xam ne joxul la ko yow miy jabaram, ba su këlee feebar mu mel ni koy bëgg yow boo feebar du la ne yaa ngi tane.
Très bien, très bien.
Mais yow waxoo fi dara. Xam nga lu tax? Góoru Saalum nii la mel. Maanaam dama bëgg nga xam ne yow li nga def problème nii ci ñun Saalum, lii du problème. Maanaam Saalum Saalum bu toppatoowut jabaram, Saalum Saalum bu jabaram feebar mu sànni ko ci kër gi mel ni xaj bu ràmm, loolu du dara Saalum.
Mais moom au début moom dafa amoon sama attention comme demali ba léegi nii sax manqué wu ma dara.
Loolu mënta sax. Yow déggoo li ma la wax?
Mais affection.
Dama ne Saalum Saalum lu mooy bañ la, xeeb la, xeex la, bu la ko joxee daf koo àbbu, moomut ko. Du jikkoom, lii mooy vrai jikkoom. Léegi sa kilifa yi duñ ci wax dara de?
Sama papa moom dafa décédé.
Ana ñeneen kilifa yi, nijaay yeeg rakki papa yi, duñ ci wax dara?
Man ñooñ un jour sama benn rakku papa laa woo di ko wax, mu ne ma waxtaanal ak say goro moo tax ba pare. nga soogay te Samay goro ñoo nekk ñoo xamante Waa déglu, loolu la ma wax tamit effectivement, te samay goro ñoo nekk ñoo xamante ni ñoom boo jotee say doom ñoom dañuy jël seen défense doom.
Ak toogal muñal. Waxuñ la toogal muñal. Déet déet, madame, yaa ngi juum. Loolu du say goro. Saalum Saalum yi ñoo mel noonu. Da ngay dégg ñu naan la man duma daan tontu suma jëkkër, faa xemoon, faa toog benn place fu ñu ma dëj ba tey juguma. Duñ la wax loolu.
Très bien, wala ñu naan la yow sa papa ñaata jabar la am, mën nga tere mu doxaan ak yooyu noonu.
Dañ lay saagawaale, bàyyi noonu leen mel, dañ lay saagawaale. Boo rot dof la sa ñu wax la sa njaaxum yaay ba ca àllaaxira, seen dara safut leen, seen papa ba ca àllaaxira dara safut leen. Bàyyil ñii, bàyyil Saalum Saalum yii. Wax naa leen ba sonn, maa ngi wax da ma da gis nga madame, ci julli laa nekk, suma xol bi mu ngi doon neex. Bàyyil Saalum Saalum yi. Gis nga kii dafay gis nga kaay ma wax la lu gën a métti ci Saalum Saalum mooy émotionnel. Ñoom xamuñ ci dara. Ñoom pour ñoom buñ la joxee nga lekk, dugal la ci kër, yow da nga war a muñ par la force. Bàyyil sa jëkkër ji, Saalum Saalum la. Yow benn manque de respect weesuwul ngay doxaan ba sa jabar xam ko nga continuer di doxaan. Manque de respect weesuwul jigéen joo takkul di flamme message yoo ko yónnee sa jabar, yow Saalum Saalum bi nga toog di support. Lii Saalum rek la am.
Te et puis su ma ko waxee, wër na Serigne Touba, dafay jël défense kooku noonu. Man maa am ay preuve TikTok mu may tendance, ma capturé yëpp, ma envoyé ko, mais dafa jël défense, daf na ma yow yaa ko njëkk a tooñ, boo ko tooñu toon du la lii, parce que man moom ko daa défense kooku la jël.
Waa léegi pendant sa jëkkër di def lii yëpp, ana mbokkam yi?
Ñooy fi.
Duñ ci wax dara. Yàlla bu mu am tuuti weccet bu muy maye.
Li ma la wax na moo ci nekk. Wallaay moom ay parents dañuy jël défense, bu ma jotee ak moom dañuy jël défense am moom. Man la ñuy dal sama kaw, te man samay parents nekk ñoo xamante ni ñu lewet lañ, amuñ benn problème daal. Moo tax léegi damay
Du lewet de. Sa parents yi dañoo ñàkk, waa ji moo leen ëppale fi nga nekk, condition bi baax. Sa yaay sax du bëgg nga ñëwaat ci kër gi, dafay foog ne yow sa sëy bi nga am ni moom moo ko sëy sa kër baay. Du lewet de. Leweti lan?
Mais moom defalu leen dara. Moom defalu leen dara.
Bu leen defalu dara tam yaa ngi ci kër gu baax. Le fait que nga am néeg bu baax, am sa clim, nekk ci jàmm, sa yaay da koy jàppee ndam. Ban lewet? Sa baay ak sa yaay dañoo ñàkk, sa jëkkër tene leen. Saalum loolu la, da ngay sëy ba dee. Yow moom kuy tas sa sëy bi amoo ko sa nijaay. Bu fekkoon yéen a tene góor gi, su boobaa leen lay jëli, waaye comme góor gee la tene Saalum, yow da ngay sëy ba dee, yow doo fa génn de. Su ma yoon nekku ci, demal ñu di la rukk, di la rukk, di la rukk ba nga mokk, ba nga mel ni tigga dégge te doo fa jóg. Parce que yow sa papa gaañu na, yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm ko. Sa yaay du jël action parce que sa jëkkër a leen tene.
Léegi fa ñooy foog ne boo fa jógee fa ngaa yàqu, sa àdduna faa yàqu, sëy bu baax bi nga xam fa nga koy yàq. Ñoom xamuñ émotionnel, la tabaab da wax émotionnel, yëg-yëg ab xol. Saalum xamuñ loolu. Fu mu ne ni la xeen fa ngay toog mu di la ñàkkal fayda, dala caricaturé, dala ñàkkal solo, nga xemba dee xemba de xemba di ba mel ni golo gu tas ci sëy, jékki ci sëy ba ñu di la bundu xatal, di la toroxal te doo jug. Lii fa jaadu fay dëgg, lii du yoon. Fi mu nekk nii man xaw ma ci dara dara, su ma yoon nekkul ca sëy bi, parce que bu ma la waxee tasali yow boo da tas foo da jaar, nijaay xibu du tas sa sëy bi, bàjjan hummi du ta, kenn du la faale. Yéeni neen Saalum Saalum, yéeni neen leen, yéeni neen kese. Demal nga toog ñu sonnal la de. Di nga goitre nag, mën ngaa am sax cancer parce que naqar baaxul, mais doo fa jug, doo fa jug de. Boo féppoo fañ laay sànni, buñ la sànnee foo jëm? Yow jàngoo, liggéeyoo, fa nga nekk gune ñu may la sa mbokk, sa bàyyi la ci forcé nga dem sëy, yow xamoo lu mooy tëdd ak togg. Boo jógee fooy tëddee, fooy
Bi may nekk 14 ans sax lañ ma may.
Nga ne?
Bi may am 14 ans sax lañ ma may.
14 ans ci leen la jox waa ji.
Barke Seydina Mohamed, 14 ans.
Sallallahu alayhi wa sallam, 14 ans la yéeg sa kaw. Yow bi ngay am doom ñaata at nga?
Bi may am doom 15 ans, parce que un an laa fa am doom.
Saalum a ngi nii. Saalum moom booy sax ween, Saalum xam nga lan la ñuy bañ? Xale bu commencé sax ween wala génnee taat. Saalum déli bi fa gën a mag mooy nga am forme, nekk xale. Laa ilaha illallah. Sa xari bàyyi den la koy sàmmal, sa sakketi yaay bi den koy defar, ku la mën a yakkataan dina la yakkataan, ku la mënta yakkataan den lay gaaw a ñaan si duñ la may. Fañ naan bo doomi nijaay xëdi xamin gi de, doomi nijaay Ablaay xamin gi de, fa moom fa teel a jekk, fa xam xaas, fa xam penk, boo ko ñaanut fañ koy ñaan. Saalum 10 ans la ñuy commencé neexal sa papa, 11 ans ñu ñaan la, 12 ans nga dem. Xanaa xamu leen yéen, ma xamal leen dara bi lu ma leen wax ni Saalum Saalum yi xam neen ko. Ku màgg ba am 28 ans Saalum dañuy foog ne meer nga, dangaa lamb, dañuy dajaloo di la ñaanal Yàlla. 28 ans Saalum xalaatoo ko amoo jëkkër. Boo sëyee ñaari yoon am nga problème, dañ lay gaafal ne dootoo toog ci sëy. Boo sëyee ak nit mu dee, nga sëyaat ak keneen mu dee, dëkk bi yëpp dañ lay bàyyi. Den lay waxtaan ne ah Faatu mu xëdi soxna moom de fañ ko may jëkkër mu gaañu, dee gu ñaaw la dee. Moom daal gis nga Saalum na bu ñuy expliquer histoire da ngay fa ne ñoo ko fekkee. Oto bi daal fa daw a daw dër dër na naka mu xàggee ci wiraasu mbuur bi fa ne nii rek ba xalab këpp, oto ba daanu, ñëpp dee, mu sedd guy ci saasi. Dañuy expliquer comme ñoo ko fekkee. Billaahi wallaahi tallaahi, Saalum noonu la mel. Te naan bu xayaa nag ba mu ko defee kooku naan ko te wallaahi dafa dégg rek ci accident la dee. Mais buñ koy nettali Saalum Saalum exagéré leen mën. Nga sëyaat feneen kooku dee, moom kay dara fa ko dalam, fa lekk cere, cere ak dimbu gi nii, ba mu lekkee ba pare mu xayaane fay seeti bëy ya, moom daal fa la ko jaan màtt rek mu sedd gu yi, ba ñëwee daal fañ fekk ngaam wane ha mu dee ca kaw. Saalum nii la ñuy nettalee histoire. Yow nag am nga problème, ku sëy ñaari yoon sa jëkkër dee Saalum dootoo sëy, ku tas ñaari yoon dañ lay xas, xasee ko sa ndey, xasee ko sa baay. Moytu leen Saalum Saalum yi. Yow madame, yow léegi ñaata at nga am yow?
Man instant bi maa ngi si 21 ans.
Ndeysaan, yow jotoo woon jàng école de?
Ankay, jàng naa ba quatrième CM.
Ñu may la jëkkër. Ah, fa ngay dem muñ de. Man de wax dëgg Yàlla, bu ma la tas looy doo tas, parce que nijaay buy tas sa sëy amul. Soo waxee ñu naan man kay sëy kay buñ koy tas man duma ko fekkee. Mel ni ñu ragal Yàlla, jegewuñ sax fu ñuy ragale Yàlla parce que xamuñ Yàlla. Man daal lu ma lay digal, sa geli jëkkër bi, bu sa jëkkër manqué respect ci yow ba mu di la message, nga am fayda ci sa bopp. Fu ngeen nekk, Dakar wala Kaolack wala fan?
Kaolack.
Da ngay jël message
ci région bi la.
Da ngay jël message ami nga dem police, na leen diw daf may message te bëgguma ko. Bu ca police duggee mu bala nga am jàmm, parce que duma la wax muñ ko ndax loolu yabaate la te mënoo ci dara. Sa jëkkër moo koy appuyer mu di la ko def. Da ngay dem police, yóbbu sa gelu jëkkër police, gàcce amu ci, nga toog sa sëy bi.
Moom sax moom après dina bañ loolu xanaa, parce que moom dafa nekk ñu koo xam ne dañ ko respecté seen famille.
Non, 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 respect bi du dara, loolu du ko bañ. Respect bi du xam nga lan la am. Dafa teel a am wërsëg dem Kaolack am teraanga di leen mosal luñ mësta mos. Ay 10 000, 15 000, loolu leen ko toppee. Saalum moom ku fa bëgg a am dëgg del may paayi xaalis, di may jeeg ji xaalis. Koo doxaat ñu may la ko. Boo amul dara sa ndey sëyut sa baay du dara. Saalum moom ñu lay xas tey, Saalum boo ñàkkee bés boo amee ñoo lay tagg. Ñooy ñëw sa kër fekk si ko lekk ko ba mu jeex ñu pare saagawaat sa ndey. Dama ne message bi mu lay message sa téléphone yow ngay dem yóbbu police ne diw mu ngi lay message bu mu la message sati. Police yi buñ ko aayee dana ko bàyyi. Noonu rek nga mën a def, bul ci saaga ndey, bu mu changé sa jikko, bu mu tax nga mel noo melut. Yóbbu ko police mu bàyyi di la woo ak a message ci sa numéro. Point, mu ba ko. Sa jëkkër nag moom bu demee di doxaani na dem. Te xam nga lu ma naqari si góoru Saalum, bis buñ la soxlaa buñ ñëwee dañ lay tàpp rek yëkkati sa tànk yi def li ñuy def. Laal la laal yu métti, pas laal yu neex de, yu métti romb la dem seen yoon. Duñu mel ni sax nit nga. Te góoru Saalum duñ sëgg màcc sa awra bi mukk.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Ñoom daal dañu bëgg yow nga di leen màccal rek. Jamais ñu màcc sa awra bi. Waxtu bu ne nag mën neen la koo tëddee. Waaye ñoom buñ la soxlawul kiloot sax tubéy la ñuy takk ba mu dëgër tëddi di nelaw. Man xam naa Saalum bu baax, man Saalum Saalum laa, li ma fay wax yëpp dëgg la, dama leen xam. Sa jëkkër noonu la mel wala melul noonu?
Wallaay azim noonu la.
Noonu leen mel. Xam naa Saalum dafa bëri ay imbécile. Am na ñu baax mais bëri na imbécile trop. Saalum dafa bëri ay imbécile, dafa bëri imbécile. Muñal de. Waaw, sa àdduna dina métti lool parce que Saalum Saalum nga sëyal, mais da ngay muñ parce que bu fekkoon beneen xeet nga ma ne la tasal, mais comme yéen i neen na bokk, sa tas du yomb de.
Baax na, jërëjëf.
Allo.
Cheikh bi ñu ngi siyaaraat.
Mais ma ni ma bloqué la, yow mi ma indil biir bi dama lay wër ba gis la bloqué la.
Allo.
Allo, bloqué ci biti, sa appel du dugal suma téléphone.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sama sëriñ, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar. Ngir Yàlla bu ma benn góor woo, s'il te plaît, bugguma góor woo ma téléphone. Bu ma numéro Tigo woo, bu ma góor woo, jigéen ñi rek laa bëgg ñu dugg suma live. Bugguma góor suma live, bu fi góor dugg. Bu ma góor woo, aw ma lu may wax ak góor, aw ma conseil bu ma koy wax, aw ma réponse bu may tontu góor. Bugguma wax ak góor, bugguma góor wax ak man, bugguma wuyu appelu góor. Bu ma góor woo, bu fi góor dugg, jigéen ñi kese. S'il te plaît. Madame, na nga def?
Maa ngi fi.
Bismillah.
Man de dafa am sama benn problème bu ma la bëggoon expliquer.
Lan la?
Man nag ki fi jóge sànq ni ñoo xaw a yem benn histoire, mais quand même moom dafa marié ak ñoom, mais man marié kuma ak ñoom.
Madame, bàyyi loolu, bul jaxase suma xel mi, ñëw rek waxal li nga bëgg a wax. Yaa ngi tax may xalaat ku fi jógee sa la man ku wàcc fàtte naa la.
Waaw. Dama am sama benn copain bu may génnal.
Waaw.
Dakar la nekk, fi lay liggéey, mais Kaolack la dëkk.
Saalum Saalum.
Waaw, je peux dire que ça.
Waa, je peux dire mooy lan? Saalum Saalum point, continuel.
Moom fii la nekk, mais au début suñu relation dafa neexoon puisque dafa am jabar, am na jabar, mu ngi foofu mu bàyyi, moom fii la nekk. Relation neexoon na et tout ça, mais dernier moment yi daal duma gis dafa am changement. Day xëy toute la journée duma ko dégg, duma message, bu ma ko woowee mu ne ma dafa jàpp, dafa occupé. Te man jéem naa ko bàyyi, mais mënuma ko bàyyi ndax dama ko bëgg. Te ki femme bi lu mu wax nii tamit xaw na ma tiital, Damay bëgg que mu bàyyi, mais su ma ne dama koy bàyyi, su ma xëyee nu ma def daal dinaa yëkkati sama téléphone woo ko, message ko.
Yow dama la yërëm.
Ay waay.
Est-ce que xam nga ne góoru Saalum moo dàq liggéey jigéen ci Sénégal? Xam nga loolu?
Moom nag niruma genre yooyu de.
Waxuma lum la nuroog lum la nuroowut, waxuma loolu de. Danga may déglu baax. Dama ne góoru Saalum ñoo dàq liggéey jigéen ci Sénégal, rawatina waa Kaolack. Yow bo gis nga sa boo moytuwul, yow kii liggéey na la bu yàgg yàgg yàgg. Ñii dañoo mën a liggéey góor de, góoru Saalum dañoo mën a liggéey jigéen de.
Ah, man de xam naa ne soo etul kon loolu, parce que man depuis bi ma nekkee di am copain ba tey, góor mënu mësuma sonalee comme moom ni may
Yow nag sonna goo ñii den. Gis nga góoru Saalum den lay liggéey. Gis nga, kaay ma wax la dara. Billaahi wallaahi tallaahi ak weeru koor bi ma jógee Saalum, dañuy liggéey jigéen ba def ko ci xaalis, jox la xaalis. Ni ngay bëggee xaalis nga di leen bëggee. Barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, kafuma. Saalum dañ lay liggéey ci silib, dañ lay liggéey ci dàll, dañ lay déglu ma, déglu ma. Yow moom ku la liggéey dina jàpp parce que teeyoo. Yow moom xam naa ne jekku neen la. Yow moom dama la yërëm. Yow gis nga Saalum dañuy lay liggéey ci karaw, dañ lay liggéey ci lekk, dañ lay liggéey, xoolal ba ci seen kooy sax dañ ciy def dara bu ñuy tëdd ak yow. Lu maanaam lu ma xam man, maanaam waxuma lu ma dégg de, lu ma xam loolu laay wax nii. Yow moom dama ragal ne situation ni mu demee, yow liggéey neen la bu yàgg. Yow util seetkat mu seetal la, nga dem seet sa néegu ndey ñu dimbale la.
Bés parfois moom daf may may xaalis, mais duma ko, parfois dama koy jël, parfois duma ko jël, parce que damay naan soxlawu ma ko puisque maa ngi liggéey et tout ça. Mais man daal nu ma sonalee man.
Maa ngi liggéey. Yow dem nga bu yàgg. Demal nga seeti sa néegu ndey ñu dimbali la. Waa ji dina la rey de. Yow mii.
Commencé na kay moom, nelawatuma, defatuma dara, damay toog di ko xalaat.
Mu ngoog ba pare xoolal Li gën a métti ci ñoom Saalum Saalum, dañuy nekk xale ñu may leen seen mbokk. Fu mu nekk mu nga téyee jabaram, yow mu lay fowee. Bu ko nangu, sakkanalal sa bopp pour sa jëkkër, dina la jeexal de. Saalum Saalum yi amuñ xel ci lu neex de.
Xanaa ma jéema def loolu rek kon ma faju ji.
Demal faju ji, dina la rey de. Kii dalay jeexal de. Daf la liggéey. Lii moom mën naa ko waat à 70% da la liggéey.
Man kay duma la wax déedéet, parce que lii man mosuma dal, mosuma nekk ci ginnaaw góor di di ko xool ci
Demal nga seeti sa bopp. Demal seeti sa bopp nga ut ndimbal. Saalum Saalum yi dañoo mën a liggéey jigéen te billaahi wallaahi tallaahi buñ la liggéeyee ba jàpp la, ba jëfandikoo la, ba sànni la, yaay raw musuwaar bii.
Parce que parfois chaque fois
Musuwaar bii ma jëfandikoo nii, yaa ngi may gis, yaa ngi may seetaan, yaa ngi may gis nii.
Maa lay gis. Waa.
Yaa nekk nii. Saalum Saalum yi nii leen lay def sànni. Amuñ sentiment buñ paree ci yow, amuñ sago buñ la bëggee. Xam naa Saalum, moytu leen nga dem sa yoon. Fañ laay jëfandikoo sànni la ci xàll ba de.
Parce que yenn saa Yenn saa dañuy nekk sa may laay sama bopp, ma ne ko non, après le mariage rek. Mu ne ma que ni ay jàppewu ma fowukaay, daf ma bëgg a def soxna et tout ça, daf ma bëgg a miinal boppam, loolu kase moo tax may wax loolu.
Yow fa nga gëm ne fa laay miinal boppam.
Loolu la may wax, mais dama koy wax non, puisque mosuma am jëkkër moom je préfère.
Ki de balaa pare yow fa laay jeexal. Dina la def ni dimb ci kaw cere. Baxal gune gi la te dem sa yoon ba ko. Yow fa nga dul dégg, nee naa la demal sa néegu ndey ñu wutal la ndimbal, wutal la ñaan.
Bëgg naa bàyyi. Bàyyi dama kaa mënul bàyyi, bëgg naa ko bàyyi. Su ma waxee bu subaa duma ko woo, bu ma xëyee rek sama xel nekk ci moom. Yenn saa damay tëdd ba ma koy woo.
Baxal gune gi. Baxal gune gi nga jëkk xapaaral mel ni Mame Matar Gueye naan ma mënuma koo bàyyi, du ma ko baxal kii ba ko.
Yow bul rëccal suma dënn bi, bàyyil xale bi, bàyyil saalum saalum bi, bàyyi ko. Ba ko. Wax naa ba sonn, ba ko nga bañ naan mënuma koo bàyyi, mënuma ko. Dee rek la nit mënta ba, ba ko.
Ko kay bëgg naa ko bàyyi de, billaay bëgg naa ko bàyyi. Yenn saa yi damay supprimer numéro am sax, mais su ma xëyee dama koy composé waat.
Waaye yow fa nga mënta uti ñaan yow?
Dinaa wuti ñaan kay, boole ma ko ma mën a defal ay ñaan moom dimbale ma.
Man ma dugg ci saalum saalum yii.
Sama wala yow nga defaral ma ñaan, parce que bëgg naa see génn.
Wàccal ci suuf. Mu naan ma defal la ñaan, man saalum saalum damay dugg ci ñoom. Dëmm bu dul lekk nit mooy saalum saalum, ñoo raw dëmm. Buñ la bëggee jot munoo leen a rëcc, buñ paree ci yow munoo leen a neexal. Xam naa ñii bu baax laa leen xam. Xam naa li ma la wax, bàyyil kii. Util sa néegi ndey ñu wutal la ñaan, ñaanuma, ñaanluwuma, bokkuma. Baxal gune gi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Madame, ça va? Baal ma, ñii rëccal neen suma dënn bi ngir saalum saalum yi.
Non, garaawul. Ça va.
Ñi laa ndaw man nga fa ngay fen. Baal naa la. Ça va bien, madame?
Dama bëggoon ba
Ah?
Boo ma ko permettre.
Man damaa dégg li ngay wax balay coupé. Sa réseau baaxul nga naan ma bu ma coupé.
Allo?
Allo?
Allo, oui.
Madame, yow laay déglu.
Allo? Ma ne dama bëggoon partager benn sama histoire boo ma ko permettre.
Nga ne da nga bëggoon a lan?
Dafa amoon lu ma metti sama xol, dama ko bëggoon wax.
Massa, lan la?
Dama bëggoon nga sensibiliser nit ñi ci affection bi nga xamante ne xale yi duñ ko am ci seen parents yi. Depuis bi ma nekkee xale, sama parents yi dañoo séparé wu. Léegi sama yaay mu bàyyi ma sama kër nijaay yi. Léegi man j'ai vécu une enfance difficile. Lu nekk dañ ma ko doon def, di ma tere sama xarit yi. Ba man gëm naa ne bokk na li nga xamante ne moo yàq sama jàng. Sama papa doon woon xool ci li ma nekk. Ñu bàyyi ma sama kër maam, léegi sama maam yi décédé. Ma des fa ak sama nijaay yi, ñu may xool bëtu mbañeel. Ba gëm naa ne loolu dafa des sama xol bi, ba sama xol bi dafa wow. Mënuma supporter dara, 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 dara. Sama xol day tàng fu ma fekk, fu ma féete. Dama daan chercher réconfort ci sama kër xarit yi. Dama amoon sama benn kër xarit boo xam ne foofu laa doon dem, bu ma demee di ko gis ma nekk ak parent mi. Sama xol bi di tàng parce que man j'ai pas vécu ça. Awma affection paternelle ni affection maternelle. Ñi nga xamante ne dama dundoon ak ñoom tamit dañ ma doon wan ne carrément fii du sa kër baay. Loolu daf ma topp, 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 topp ba man sama xol mënutul neex.
Madame, Ah, taxawal. Ñaata at nga am yow?
Maa ngi si 32 ans.
Ah, léegi sa wax ji nii ngay wax, ban lan la, luy njëriñ bi ak jooy yi nii pour lan à l'âge de 32 ans? Ah, yaa ay wàcc de, jooy yi ngay jooy man 32 ans, yaa ñàkk jom. Yow ngay meer waroon a am sët. 32 ans, yaa ñàkk jom. Yow ngay meer waroon a am sët. 32 ans, yaa ñàkk jom. Yow ngay meer waroon.
Allo.
Madame, bloqué naa la, génnal suma live. Mbir bi nga ma indil kenn duma ko indil ci biti. Yow mi doon woote léegi, bloqué naa la. Bët bu set ma wax leen nan ngay téye ñaari téléphone ci biti.
Indil beneen numéro. Soo ma respecté wul, doo dégg suma wax, man tam duma la jox cër. Àdduna respect dafa war a réciproque. Munuma jëndi matériel yu baax, duma toog fu am biir wi di sànce pour nga live. Yow munoo maa delloo respect bi ci biti. Demal nga indi beneen numéro, boobu dootu dugg. Yow mag bu em ni yow, à l'âge de 32 ans, nga ñëw di jooy affection maternelle, paternelle, 32 ans.
Allo.
Au lieu que ma yërëm la, danga maa soof. Allo.
Allo, sëriñ bi.
Yes.
Si loo nekk, yaa ngi si?
Waaw.
En fait, man sa taalibe laa bokk. Yàlla daa dogal ma bëgg la rek te Yàlla tax.
Jërëjëf.
Te macha Allah, tey dangaa sàjj, dangaa sañse.
Jërëjëf.
En fait, dama laa bëggoon wax que ni xanaa au moins nga may jàppale di doon samay message, parce que man yow rek laay topp.
Dafa des ci ban genre message la rek.
Genre message naa la plusieurs fois, mais je pense que dangay jàpp doo ko gis.
Musuma jàpp, madame, danga maa fayul rek. Man am naa jot de. Yow boo ma fayoon ngay xam ne ma am jot. Bul wax loolu, am naa jot.
Waaw, d'accord, t'inquiète. Léegi dama bëgg nga may tontu, dinaa la fay. Yow bëggal rek, parce que man dama laa bëgg tellement ba ñëpp xamee ma la.
Ndeysaan, moo tax ma enregistré sa numéro, Mariama, xam naa la.
Waaw.
Suma statut ngay nekk rek, lu ma dugal nga ñëw laal su ron statut. Man demeewuma noonu. Da ngay xaar ba am farata, wax ma farata, boo paree nga dem, ma dem. Mais yii nga nekk, nekkuma ci. Suma statut nga doo dugal emoji, feesal suma téléphone bi. Maa la gën a bëgg. Dama lay wax man ki ma bëgg nu muy doxee ak man. Mariama, déglu ma.
Waa léegi waa.
Munoo ma am sa numéro, nga am suma numéro. Yow doo ma xaar lu mooy statut di ma dóoral emoji. Bugguma loolu. Man bugguma kuy réagir suma statut, dafay feesal message yi. Te gis nga nit ku ñëpp soxla, bu la joxee attention ba enregistré sa numéro, da ngay profité ci occasion. Boo amut ci man soxla, bu ma woo, bu ma message, bàyyil ba soxla ma. Lu ci des mbëggeel gi, foo ma xamee ba bëgg ma du TikTok. Chaque jour ma toog 2 heures de temps, doyut la.
Déedéet, loolu moom doyuma franchement.
Yow amoo jom, wàccal ci biti. Mu naan déedéet, loolu doyuma franchement. Maa fi nekk di nekk xaritoo xale. Doo xaar lu mooy ma def emoji statut rek nga réagir rek emoji statut. Boo reetaan loo ma ci yónnee emoji, man reetaan na rek taba ma. Allo.
Allo.
Oui. Ah.
Allo.
Madame, dégg naa la, maa ngi lay dégg.
Yaa ngi may dégg? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Déwénati.
Déwénati.
Cheikh na, dama am benn problème te tàng nga de, luy sa problème?
Dégguma.
Dama am benn problème mu la bëgg a expliquer, nga wutal ma solution.
Bismillah.
Dama xamante ñaari góor. Kenn ki sama ex la woon, keneen ki actuellement homme marié la, comprendre nga? Léegi homme marié bi nekk fi, mi ngi extérieur. Keneen ki, sama ex bi, mi ngi fi ak man Sénégal. Mais Xaw ma daal kii.
Moom am na jëkkër, jabar wala amul jabar?
Non, ki nekk fi amul jabar, sama ex bi am jabar. Léegi ki nekk extérieur moo am jabar. Léegi man damay douter, genre homme marié bi fait tout pour moi, bëgg na ma, yërëm na ma et tout ça, mais man j'ai l'impression damay gisante ki nekk Sénégal ba tey, te j'ai l'impression ne que moom laa gën a bëgg, mais je sais pas, xaw ma lu may def entre les deux. Ki nekk extérieur moo may defal, homme marié bi moo may toppatoo et tout, mais l'autre.
Madame, taxawal. Doy na, taxawal. Ñaataat nga am?
Man j'ai 23 ans.
Sa yaay ak sa papa dañoo pauvre wala dañoo am?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla.
Pauvre yi sax a ngi sant Yàlla. Tontul question bi, dama xam li may wax. Da ngeen ñàkk wala da ngeen am?
Am nañ.
Ok, yaa ngi jàng wala jàngoo?
Maa ngi jàng, étudiante la.
Ok, léegi yow nan ngay nekkee nandite ak li ma fi toog di wax yépp, nga nekk ak góor goo xam ne kii koy la lay jox, kii xaalis, ngay topp borom koy bi naan moom laa bëgg?
Cheikh Ahmed, donc koy genre joxuma affaire et tout.
Nga ne?
Sekkuñu dara, mosuñu am rapport sexuel. Ma ne mosuñu am rapport sexuel, donc awra la may jox quand même.
Non, mais fóonante ak maccalante ak raayalante, ngay daanu muy daanu koy bu dugg ci des rek, madame.
Déedéet, loolu amul fi. C'est juste que man kii laa miin, kii laa yàgg génnal et tout.
Madame, danga ma bëgg a wax ne sa diggante Yàlla safar bi musut laa foon, musta nàmp sa ween bi yow?
Mais genre Déedéet, mos am.
Da ngay fen.
Waxal dëgg.
Billaahi da ngay fen. Ki nga nekkal sax mu ngi la naan waxal dëgg.
Waaw, mosuñu
Man xanaa xamoo doomu aadama buy wax, man damay xam li cay dëgg.